Man nag damay am contentement ci maanaam respect bi nga ma jox. Man moom man laa woo téléphone rek ne la big nga ne maa nekk sa kër ci kilifa ci policier bu tal na yow pour nga génn wan gars yi kii bi, wan leen couvre-feu bi. Loolu dama la ciy sant di la ci gërëm, parce que déjà loolu respect bu mag la boo xamante ni yow am nga ko ci man, am ko ci population bi. Waaw, loolu dama ciy kontaan bu baax. Di la wax nag sa liggéey ni nga koy defee noonu la. Di la conseil, li ma lay conseil leen, li ma lay dolli mooy policier yi ñuy, ndax dafa am jeunesse su policier yi, maanaam jeunes yu ndaw yi danoo xaw a tamit am na boy yoo xam ne danoo xaw a réew trop. Dañuy maanaam jeunesse bi duñu juboo parce que danoo réew. Ay boy yu ndaw lañ uniforme indi leen, danoo réew, mooy fu jeunesse bu ndaw bi. Boy yi tamit am na jeunesse boo xam ne ni tamit ñoom it danoo réew, parce que yéen seen liggéey ngeen di def, état moo leen fi teg, état moo leen di fay, te état fayu leen sax, xaalisu sénégalais bi moo leen di fay, parce que ñun suñu xaalis moo lay fay yow, état fayu la, xaalisu sénégalais bi moo lay fay yow. Léegi nag ñoom tamit danoo war a xam ne yéen seen liggéey ngeen di def, parce que kenn amul lu dul sa liggéey. Président moo leen fi teg, yoona leen fi teg, di leen fay, wax leen nii ngeen bëgg ngeen doxal, noonu rek ngeen mën a doxale, mënu leen doxalee neneen. Ma bëgg nag ngeen di déggante seen ñaar, maanaam jeune policier yu bees yi réew na, ñi nga xamante si nii tamit mooy loolu réew na ba pare. Am na policier yoo xam ne nii bu ñu bëggee ñu respecté leen, nañuy def kon Europe di liggéeyee yoon, pas que ñoom dañuy def cag-cag bu romb ñu laaj ko 2000 francs, 3000, kalandoo bu gaare ñu ne ko jox ma 3000, 2500, ñu def seen poche, te xamoo waa ji lan la añee ak lan lay yendoo. Dafa ñaaw, rafetul dara. Barki Serigne Babacar, rafetul. Nit ki doon kalandoo, famem yàkkam ko suba ba ngoon, confinement bi ni mu méttee, koo arrêté ne ko 2000 laa soxla wala 3500, nga joxaat ko sa permis, jël loolu dugal ko ci, te xamoo lu mu fanaanoo. Dafa ñaaw. Ñuy xoolaat affaire, rafetul dara. Barki Serigne Babacar, rafetul. Nit ki doon kalandoo, famem yàkkam ko suba ba ngoon, confinement bi ni mu méttee, koo arrêté ne ko 2000 laa soxla wala 3500, nga joxaat ko sa permis, jël loolu dugal ko ci, te xamoo lu mu fanaanoo. Dafa ñaaw. Ñuy xoolaat affaire yi, di defaraat affaire yi. Loolu rek laa am ci lu may dolli. Kontaan naa.
Waaw, dëgg dëgg, comme li nga wax dama koy góobee, parce que man mi di wax ak yow nii, ah. Amul yaakaar, maa ngi moom ñoo bokkoon situation. Ñu bëri xamuñu jaar naa circulation. Xëy na su ma doon yor beneen jikko ñu xam ko, mais man jaar naa circulation 2011, 2012. Coon Seck ndeysaan laa mujjee jàpp rond-point kii boulangerie zone bi. Du ma ko fàtte mukk. Jaar naa fa, mais nag Yàlla moo ma defal sutura rek ba yàgg ma fa tamit, parce que man tamit circulation xëy na dama fa jaaroon pour benn mission rek, mais man amul yaakaar moo ma formé ci li ma formé woon mooy ci dëggu quoi. Mooy dama lay jàpp ma attaché la mbaa ma balla, loolu laa seqoon ak population. Mais man ñu bëri sax bi ma nekkee circulation laa xaritoog ñoom, ah, parce que dama doon jàpp kafa ak yow ree ne la lii nga def, mais bu ko defati. La plupart pour ma bindoon bindal nit sa problème la woon, parce que man su ma la jàppee dama la nii laa jàppee la moo tax nga def ko, nga ma nga man la bu ko defati pare naa ci. Mooy comme li nga wax tamit, ñun nañ ko dégg gën a bàyyi xel nag, xam ni yéen tamit ñun ak yéen ñoo bokk ndey ak baay, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, mais saa saa ñu laalante. Naa wax sama gars yi daal ñu gën a dawal yërmande, comme ni man doomu chauffeur laa, du ma la ko nëbb, moo tax daaw ma jàpp chauffeur yi. Man xaalis oto lañ ma ngéntee, na ko nit ñi xam. Sama papa chauffeur la woon, bi may juddu sama papa doon dawal oto, ñu embauché ko muy daw. Ci loolu mu doon daw noonu ci la ma fay. Mais bala maa kii ne kooba bi moom dama koy arrêté may la ko li kii moom dama la koy may.
Waaw.
Non, dama la koy may kii moom, kii dama koy baar, ñii dama leen di baar. Taxawal e soxna si. Nañ respecté ne de comme ñii tamit teguñ ci seen bopp. Désert agent de police Pathé Boy Big Pato man la mbër dañ laa def. Waaw, big mbuur. Waaw, comme li ma la gis nga agent bii nii tey ba ma ñëwee fee daf ma ni taxawal, ma taxaw. Pourtant su ma neexoon ne mais damaa respecté ordre yi, te mi ngi nii bi ma taxawloo damaa taxaw. Ni ma koy defee noonu la ko civil war a defee, donte ne policier laa, su ma nee taxawal damay taxaw. Su ma ñëwee ci moom moo présenté, bu ma xamee mu doon maa bàyyi ma dem. Su doon civil laa dina ma laaj lan moo ma tax a génn, laaj ma motif, laaj ma laissez-passer. Nañ ñu yombalal liggéey bi, ñu yombalal liggéey bi. Ñii vraiment xamuñ seen fay, seen famille lañ bàyyi nii, xoolal seen famille lañ bàyyi, ñu ngi nii taxaw ci mbedd mi ci sedd bi nii, xool ko yoruñ liif. Nañ ko waat une fois. Gis nga gars yi dañuy wax mais kenn yoru fi liif. Man point yi ma dem yëpp wala benn gendarme yor liif. Kon gars yi doo taxu leen door sa ah BSR ok. Kon xam nga ne kon gars yi doo taxu leen jóg, bu leen liif doo taxoon jóg, ay liif lañ yor. Mais ngir Yàlla illaa aussi nañ jàppalante suñu biir quoi, ñun ñëpp ku nekk da nga jàppale moroom rek. Policiers yi am yërmande civil yi, civil yi am respect ci policiers yi. Di wax ni aussi encore une fois maa ngi wax mineur yi lay seetaan. Ñoom ku dugg ci sa live rek en tant que mineur moo tooñ boppam. Parce que yow li nga wax lu leer nga, moins de 18 ans, moins de 16 ans, 18 ans bu mu dugg. Kon ku rëcc ndayam ak baayam dugg foofu ba sob ba dugg fa. Dugg. Kon ku rëcc ndayam ak baayam dugg foofu ba sob ba dugg fa. Lu ko ci dal moom moo tooñ boppam.
Dëgg la de.
Yàgg ngaa seetaan cinéma ñu la moins de 16 ans wala moins de 18 ans.
Ñun ay policier lañ, duñ ay dof, dañ la doon seetaan. Buñ la gisoon nga def loo nga xam ne tey waroo ko def bi, dañ la koy wax la ko. Parce que ñun ay taalibe leen te ñun Yàlla lan yaakaar ak yonent bi ak sëñ Babacar Sy. Man dama lay déglu, bi ma déggee benn jour nga ne sëñ Babacar laa ne non, taalibe ak sëñ Babacar mënul dof, mënul xamadi.
Yii kooku li mu def si man, c'est que maanaam Serigne Mansour borom daara ji, li mu def ci man, loolu bu ma la ko dee wax da day indi maanaam du waxtaan.
Dama lay mën a xam naa am na ñu bëri xamuñ ko, man naa wax information tey, dama la. Sëñ Mansour comme téye ci saalam di la ñaanal, téye la ba jox téléphone jox la ko yow.
Waaw, teg ko sama loxo koy bëkk néegam.
Teg ko sa loxo.
Woo ma ba ci kër sëñ Mansour.
Kilifa ñaanal na la.
Ci boo duggee kër gi, si biir kër gi am na lalu or bu ngande bu nekk si biir lal boo xam ne nii couleur or la. Nii laa toogee ci suuf mu toog.
Man mii di wax yow du sëñ Mansour, sama tante la doon denc.
Waaw, gis nga.
Sama kër tante Ndeye Mari Diaw laa jógee dem mission.
jox ma Téléphone bu bees tàq, ñaanal ma, fëgg sama bopp. Sama yaay feebar nekk Dakar, ma fekk ko këram gi nekk këri kaw Tëngéej.
Waaw.
Këri kaw.
Waaw.
Dugg ba ca biir mu ñaanal ma, ma yóbbu ko hôpital jox ko sama yaay, booba la ko docteur yi bàyyi. Sëriñ Mansour borom daara ji, li mu def ci man, bu ma la ko dee wax day nuru leneen. Daf ma ñaanal, docteur yi bàyyi. Sëriñ Mansour borom daara ji, li mu def ci man, bu ma la ko dee wax day nuru leneen. Daf ma ñaanal kooku da ñoo ma jàngal tagg yonent bi. Nee naa la man xaw ma way yonent bi, xaw ma way yonent bi, ñoo ma ko jàngal. Moom Serigne Mansour ñoo ma jàngal tagg yonent bi, Hadji Rawaan, ñoom Ablaye, ñoom laa daan àndal di way yonent bi 3 mois.
Mais tey Adamo, xam nga la ma war a yee nit ñi tey.
Waaw.
Maa ngi yow biñ commencé waxtaan ba léegi, léegi mu mat waxtu, est-ce que dégg nañ fi saaga wala wax ci ñagas?
De.
Mooy li ma la wax ne nit ku nekk li nga mel rek la la uude bi di ëwalee. Tey ku ñëw ci Adama wan ko fulla ak fayda, wax ko waxu responsable, day wax yow en tant que responsable. Mais boo bëggee ñëw aada gën ko wax ko waxi xolli gunóor, mais mu gën laa xolli gunóor. Wax ji jeex tàkk.
Waaw, noonu la demee.
Fii du ma la gën a bude, ñun ñëpp fii amul ku dul xorom. Da ngay xorom ci kaw wala nga xorom ci suuf rek. Comprendre nga baax. Man maa ngi nii tey ñëw maa wax yéen.
Doore moom.
Non, man moom xam nga bi ma xamee dóoree day dafa bañ important, damaa ut licence, am licence boxeur, am licence bërekat. Moo tax instant yi su ma dóoree ci contrat lay doon, du mujj fenn. Moo tax même wulli boo ko dóoree mu dóor ma, mujjul fenn. Mais nag gars yi, ngir Yàlla bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Parce que moo fekk Adama muy def live am. Man
ngay dugg ci biir di saaga ak wala man samay, xam nga live bi dafa am règlement.
Waaw.
Wala yow daawoo seetaan règlement yi?
Non, yow déggoo ma de, yow sax dara rëccu ma.
Kon règlement yi daan nga ko dégg. Règlement yi Waaw, daan ko dafa doy waar nag, mais daan ko dégg.
règlement de compte yi. Ah, doy na waar kii, déggoo ma de. Mais dama ne xam nga la mooy sam problème man.
Duñ ko Duñ respecté loolu.
Man je suis jeune. Man jeune laa, yaa ngi dégg. Xam nga maa ngi yéen liñ magantee bëriwul. Mais man bëgguma di critiquer ni tax xaw ma li muy wax wala lu muy def. Man boo ma nee Adamo dafa def lii wala dafa wax lii, damay dem ba xool ba pare. Mais su ma xoolee aussi damay xool la moo tax mu def ko ak la moo ko waral.
Très bien, merci beaucoup.
Man damaa jàpp ne képp koo saaga moo def lu tax nga saaga ko.
Très bien.
Koo xorom aussi moo def lu tax nga xorom ko.
Merci beaucoup.
Comprendre fa waxee baax.
Xoolal ñi nekk ci Xam nga wax naa ko léegi, war naa la benn TikTok ñuy monter samay photo di dugal.
Saaga yi nag moom.
Xam nga ñooñu respecté wuñ seen yaay.
Respecté wuñ seen waa dëgg li ma la wax rek, gis nga. Ma jox la benn anecdote. Man bi ma nekkee lycée Demba Diop. Pour wax na ni nit ku nekk lu mu ñëwee nga dama nekk responsable. Ay nit bëgg maa folli te man ñoom faluñ ma. Man leen yéen seen yaay faluñ ma, kon seen i baay duñ ma folli. Xam nga wax jooju. Xam nga c'est une manière pour leur dire que li ngeen di wax ni du am solution, du jàmm. Mais maa ngi ñoom ku tooñ.
Ñoo la tooñ de, falu ñu la di la.
Faluñ ma bëgg maa folli.
Ah, ñoo la tooñ de.
Ak nga mënoon naa yem ci falu leen ma du ngeen ma folli. Man leen yéen seen yaay faluñ ma te seen i papa duñ ma folli. Te li ma leen wax par force am na, parce que du yàgg ba ñoo ñëw di ma folli.
Dëgg la de, billaahi.
Te am nañu leen naqari te mënuñ ci dara. Te pourtant saagawuma leen. Taw mais li ma leen wax presque neexul ci xol tamit.
Dëgg la de. Dëgg la.
Mooy li ma la wax, nit ki moom boo bëggul ak egg ak moom fenn fi bu ko wax yenn yi. Man parfois damay je suis saaga moom d'accord ma ci quoi. Mais boo ma saagaa moom naa la dinaa xeexe yow raag baa ma saaga la bu gën a ñaaw.
Très bien.
Comprendre nga? Ci di ma laaj may ga am fi.
Danoo toll jamono joo xam ne sénégalais léegi xoolut léegi sénégalais kuy faaw ngay defanteeg moom, loolu la ñuy xool léegi, xoolatuñ maanaam bu njëkk li ñu daan xool léegi xoolatuñ ko.
Non, fii daal kuy defante la, mais li ma gën a métti Adamo, mais gars yi xamuñ ko fayu. Xamuñ ko fayu de, xamuñ ko fayu.
Ah ah.
Xamuñu ko de, boo fayoo ñu ne yow yaa tooñ sax.
Déedéet, ku fayu rek lañ xam. Waaw, li ma comment dire sax, xamuñ ko tooñ. Ku fayu rek lañ xam.
Ku fayu lan xam, gis nga tey.
Yow da ngay yor sa, yow yaa ngi yor sa liggéey.
Xam nga ruube xaw ma bu duggee ci internet bi di bëgg bës naan ma ah jullu mel ne Adama yara dal la, maanaam góor jigéen bi nangam, te musuma ko gis, musuma wax ci moom, xaw ma leen. Bëgg bës jar na ngay wax loolu ci nit koo xamul. Moo tax tey xorom naa ko ba nga xamante si nii am na ñeneen, damay chaque jour ak vidéo bi may dugal, du ma tooñ kenn.
Man benn jour benn waaye dugg na ci net bi saaga ma, damaa ree bay bëgg dee, ma jël ko ci PV, ma ne ko yow entre toi man ak maa ngi yow, est ce que buñ tasee ci mbedd ñeme nga maa saaga? Mu ruux, ma ne ko maa la bàyyi ci xol bi sedd guy, parce que xam naa buñ tasee woon doo ma saaga. Mais lu ko jar tey saaga benn zaal, xam nga ni zaal bii ngay saaga nii xeexkat la, am na doole, day entraîné.
Oui, Zal de ku ko saaga
Yow bi ko doon bi ngay saaga, xeexkat la, am na doole, entraîné na.
Zal
Nga may saaga pour bëgg buzz.
Zal de comme ci yoot ba ne la niip.
Ba pare dem naan waaye xoolal, dañuy commandé saaga ba naan waaye na maa saaga ndeyam la ñuy wax de, ay maa nangam daan ndeyam. Te yow ki ngay wax moo la dàq wax ñu ñaaw foofu. Fii ñun ñëpp jaar nañ temps booy ku nekk dem nañ àll ba xeexe ba tàyyi. Fii loo ñu fi wax lu ñaaw rek, buñ ko tontuwul daa am lu ñuy seet moo tax. Mais fii ku buddi rek mën nañoo buddi comme ñëpp.
Mais nag damay
parfois du suñ cër.
Dama gis nga ñi may seetaan nii, dama leen di gërëm tamit, di leen sant, parce que gis nga big connexion dafa seer Sénégal, seer Europe, maanaam di yàq sa connexion di seetaan ay 3000 la ñuy nekk, ay 2000 di seetaan.
Déggal El Généraux moom naan ma wulli wulli kii dafa yàlla de.
Heure bi jot, gis nga ko, 3h10 moo jot Europe fii guddi te xoolal.
Kii di ma laaj ne am naa bac, wuyu ma Adama, may ma tontu ki may laaj ni ma am naa bac. Série S2 laa doon def, scientifique S2 laa doon def, am naa bac. Am naa licence en sûreté et sécurité aéroportuaire, maa ngi sama master en management du sport, maa ngi sama attestation en comme moniteur sportif ak yeneen diplôme yow du ma ko wax. Nations Unies jox nañ ma diplôme, am naa sama médaille d'honneur ak police. Dof dof lu man la neex te du ma dof. Mais damaa xam ne jeunesse Sénégal, pour ma wax ak ñoom ba ma wàccee sam bopp tey kafree. Directeur police mooy sama kilifa, mais bu doon def live tey kenn du ko seetaan, parce que li muy wax peut-être que Sénégalais duñ ci bàyyi xel. Mais man mi ñaan dof laa, dofu police bi wala bàyyi faalu police bi, xëy na su may wax di fecc samay maam boy nañ ma bàyyi xel.
Loolu la, non, maanaam da ngay xoolal, maanaam job bu nekk, liggéey bu nekk, am na koo xamante si nii moom la Yàlla nattoo mu manee wax, manee feeñal affaire. Foo dem ci àdduna bi, foo dem yow, loolu Yàlla la ko defal ci policiers yi, kon loolu sa don la, jël ko.
Iso maa ngi lay ziar. Waaw, loolu la dama la man mii di wax ak yow, série S2 laa ne scientifique cuune. Ñun suñuy jamono 12 boo ko amul doo am tableau d'honneur, 12 moyenne 12. Yaa ngi dégg, science physique laa doon def depuis collège. Tey boo demoon CS4 ñu wala samay archive, nga dem Santo Door fi ma jaar ak lycée Demba Diop, samay archive mu ngi fa. Man jàngoo ba bañ dàq ma, maa jàng ba am neex ma, ma dem armée. Comprendre nga?
Comprendre naa de.
Te tey boo demee armée, muy police muy gendarmerie, ñu ma ëpp niveau ñoo fa nekk, gën maa jàng. Tey gars yi dañuy wax, mais am na tenue dañoo am niveau BCR, agent de police Pathé Boy bi pato sa wax na ngeen def benn aca mbër gaa gis nga. Waaye gars yi du ngeen combat bi ah non direct laay def di wax ak gars yi, dama leen ne policiers yi ak gendarme yi ak am te dañoo bëri niveau, dafa ñu bëri niveau, bac plus la gars yi am. Man ba S2 laa doon def te maa ngi sama bac plus 3, te am na ñoo ëpp niveau, te agent dong laa. Fii technicien yaa ngi fi, ingénieur yaa ngi fi, gendarmerie boo fa duggee tey ay karak rek a fa nekk, ay borom bopp, ay spécialiste, ay chimie gis yaa ngi dégg. Gendarme mooy wax ak man nii de, yaa ngi dégg. Ñi ngi def erreur bu mag nag, ñi ngi yaakaar am na tënni ay borom bopp fa nekk de. Man anglais, espagnol dama koy làkk nu ma neexee ak français. Jaajëf gars yi, bëgg naa si yéen, comprendre nga. Tey jii nii am na loo xam sama domaine bopp la tey, buñ fa ñëwoon dugg da nga su may wax doo wax. Comprendre nga.
Dëgg la de.
Management du sport la am ak waa FIFA tey ñi ko am fii dañ leen di compter.
Waaw, dégg ngeen loolu.
Bi may def test bi, tubaab bi daf maa xool, mu ne ma c'est la première fois ma jàkkaarloo ak police ba koy def.
Mais loolu laa bëggoon, loolu bëgg nañ cee yaatal nag. FIFA bi maanaam ci làmb ji kese lay doon wala match yi tamit?
Non, dama gis ni FIFA bi ma koy def, dama gis ni làmb ji amul woon manager professionnel. Dama gis ni FIFA ak NBA waa dañoo fonk affaire yooyu. Te ñooñu tey boo demee si ñoom jàng fa, xëy na dinaa mën a apporter làmb ji dara. Te dama ko def aussi bi may pare. Yàlla dimbali ma, ma am contact ay partenaires war a def ci ay affaires yu mag.
Waaw. Boy ak a ñoor yow boy.
Waaw, ma ni ma wax la benn secret, Adamo.
Bi may def FIFA bi, xam nga la moo def ko tax ma def ko. Dina ma permettre ma nekk agent de joueur wala ma mën a créer ëllëg club, mais en même temps dina ma mën a tax ma liggéey ci marketing ak communication ci sport, ci làmb ji.
Waaw, billaay.
Tey lu bëri maa ngi ci ay projet yoo xam ne bëgguma jee communiquer, te bu làmb bu corona bi jeexoon tey ma def ko, incha Allah rabbi. Maa ngi am ay projet États-Unis, am Côte d'Ivoire ak yeneen dëkk yoo xam ne lépp pare na, dem def ko rek moo des pour làmb ji gën a.
Mais yow ci làmb ji rek ngay kii wala match yi tamit?
Allo yooyu
Kese pour yow kese nga xool ndax moom la delloo ko jërul jël waa ji.
Waaw. D'accord, xam naa fi ngay waxee.
Del vérifier, aha, del vérifier, ok.
Kii naan ma Yàlla sa connexion bi jeex, yow da nga xam ñun fan lañu jëlee connexion, dañoo am problème connexion ñun.
Ñii amuñu problème boobu. Bi kontaan naa bi ne bala ngaa génne damay sant di damay sant di gërëm parce que il est 3h32 Europe, presque 4 heures du matin yi Sénégal mi ngi ci nekk 2h32 ba tey 700 personnes ñi ngi ñuy seetaan, te live bi bu commencé woon 22 heures dina dem ba ay 3000.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Loolu dama ciy sant ndax lii nii yombul, kenn du def live heure bii nit ñi di tëdd, 700 personnes toog fii di la seetaan. Xoola heure bi jot ni mu guddee.
Dëgg de.
Waaw. Léegi ñuy sant gars yi, di la sant, di la gërëm, di gërëm Sall Touré te ñu bëggee ñëpp.
Sant Yàlla rek. Waaw.
Suba incha Allah dinañ déggoo, su ma coupé live bi dinañ déggoo ci WhatsApp bi, am yeneen yoonu waxtaan.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf doomu na Yàlla na Yàlla yokk suñu daal, yokk ñu xéewal.
Bëgg naa trop, merci beaucoup bi.
Jërëjëf, ñu ñaanal ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf. Kontaan naa.